Naan yow sama feebar bi baa xam nga ne sama docteur bi egsi na. Loo metti metti di ma abal. Docteur bi moo di laylatul mawlid, mooy guddi gi yëngal pare Kisraa bi, yëngal kaaba gi ba benn buur keroog fanaanul ci lal. Wallaahi guddi gii Yàllaa ko njëkk màggal. Kon na ñëpp jóg ñu dem Medina Baye, dëkkub ngëneel gi, dëkk bi nga xam ne mooy muntaxal duniyaa, wàccuwaayu aarifiine yi, xaal bi ñu Yàlla di tëbb ba ñu cay rawee. Billaahi raakool baa ngi ñu posté Soodaan cay oxlu Soodaan. Sant leen Yàlla, am ngeen sofidaas. Yàlla jëfi neen la ko neex rek lay denc ay mbiram. Abal faydu baa nga ña seen biir Medina Baye. Baye Ñas baayu mindee fii, buur bi Yàllaa ko tànn ca ëzël, fal ko ba noppi def ko muy njiit. Billaahi góor gii ka ñan fankul ay mayam noonu ak borom jamono bi njiitu ña njëkkoon ak ñu mujj. Suñu jamono jii tey, ku ci bëgg mucc dangay ànd ak borom jamono. Moo tax man kenn rek la Yàlla fal tey ma ñee ko, mooy ki dëdd àdduna te topp Baye Ñas mi xaatimul anbiyaa yi, gesuwul ba xëy na mes. Kooku raw na ca góor ña. Barxaama Ñas géeju mbaamu laan gi, mbaalab jàmbaar gi, mbaal nga jën ñu mag yi. Billaahi yaa ñu teree dee ci naasu Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan, gis naa nga commentaire ci deux fois. Billaay kii rek moo jara bëgg. Xar xanam bu rafet bi, taaru gi mu taaru, soo ko xamul sax danga koy bëgg. Barki yonent bi.